Àddinay presse tey ñu dem ba nekk nii nga xam ne ils sont malmenés par l'opinion parce qu'ils ont perdu la bataille de l'opinion. Te ki ko consacré mooy kenn ki seen saagakat di xaw ma foofu xaw ma lan mooy le Guinéen là. Kooku dafa wax loo xam ñëpp xam nañ ko. Ils ont perdu te loolu yëpp nag grâce à ñu mel na yow, surtout yow. La Cour des comptes mooy suñu deuxième, ndax bi njëkk bi dañoo commencé ci li commencé feeñ seen camp ñoom. Cette loi d'amnistie là qui est importante. Mais donc tey fu Sénégal toll nga xam ne ni Abdou Nguer wax comme nawetaan, kenn ku ne xam nga fan la sa équipe féetee. Kon damaa jàpp tamit ne opposition bu leer bu wóor bi ñoo war a bàyyi di dem ci plateau waa journaliste projet yi, di leen toroxal ak di leen humilier ak aussi di jéem ut crédibilisation. Boo xam ne dégg nga crédibilisation, soi-disant crédibilisation, parce que xam nga ñoom ay éléments de langage yi fu ñu toll nii. Ñoom moment bi may waxee tey jii, on est à 2200 personnes ñuy seetaan en direct. Te kanam la jëm ci kàttanu Yàlla. Tey boo xooloon seen chaîne yi, ñoom bëreetuñu. Ndax Sénégalais yi ñoo leen weddi, vomir leen. Léegi nag pour am un soi-disant crédibilité, yéen ñi la ñu bëgg a ñu ngeen fay ñëw, ñu leen toroxal, di leen man di leen man mëne ba am benn genre soi-disant équilibre qui ne dit pas son nom, pour davantage vous réduire à néant. Mooy comme li nga wax, ni ñu toroxalee Pape Al, ni ñu toroxalee Pape Djibril Fall, démonté ko, démonté kii, man mii, ñëw mii, yow mii, ñu ñëpp, ñun ñëpp. Donc il faut aussi que ñu déggoo ci benn ligne de défense. Mooy les fossoyeurs de la démocratie, les fossoyeurs du Sénégal, ñun ñi nga xam ne dañoo taxaw jàkkaarloo ñu à nos risques et périls, jàkkaarloo ak ñoom pour feeñal dëgg, pour aussi feeñal démocratie réew mi. Yéen war leen dem fa seen plateau yooyu di ñu ridiculiser aussi.
Non Aïssatou, man li ngay wax dama ci d'accord à 100 %, parce que ñun tey Ousmane Sonko daf ñu jàngal opposition. Ak loo munti wax, la seule chose positive boo xam ne jàngal nañu ko opposition, bien vrai que nag ñun du ñu jël de manière brute li ñu jàngal, ñu appliquer ko, parce que suñ ko defee mooy andi toj, mooy andi saaga, mooy andi xas. Mais na si am yenn yoo xam ne c'est très diplomatique. Dinañ ko abbu tuuti. Moom moo ñu jàngal ñu tàllal ko micro, mu xool ay micro yu ko neex, seppi leen, sànni leen. Ñun duñu sànni ay micro. Mais nag quand même, comme tu dis, am nañu fulla ak fayda, parce que liggéey opposition aussi daf ci bokk une chose. Ñun en tant que opposant, en tant que politique, liy garantir liberté d'expression ñun dafa bokk suñu xeex. Maanaam tout homme politique ci projet politique am, démocratie lu koy garantir mooy liberté d'expression. Yéen tey nga xam ne ñëpp xam nañ presse nan lay dundee. Ñu ñëw yàqal leen subvention, yàqal leen daanaka financement public, suñu alal, maanaam parti bi ngeen am suñu alal daanaka dañ leen ko xañ. Donc war nañu am fulla ak fayda au moins ñu xam ne yéen ci seeni vues lañ leen di fay. Ñu mën a mënuñu amuñu xaalis bu ñu la jox. Tey mënu ma la jox 100 francs, mënu ma la jox 200, mais war naa mën a am fulla ak fayda ñëw ñu pencoo waxtaan, nga am ci ay vues yu am solo. Su ko defee yow loolu mun la suqaligal, parce que yow jour boo disparaître ñu ne ñuy disparaître. Parce que tey toute la presse libre yi fi nekk, nga xam ne presse, parce que la presse qui est opposition, parce que soo nee presse opposition sax mun nañ, c'est le terme un peu galvaudé, nañ naan presse libre qui dit ce qu'il pense, ce qu'elle pense du moins, yaa ngi dégg. Donc presse boobu mooy suñu presse, c'est la presse qui garantit la liberté d'expression. Yéen jour boo leen dee woon tey ba ñoom rek ñu des ci ay presse.
Loolu kese lañu bëgg.
Non, ba ñoom rek ñu des ci ay presse, dootuñu amati sax kàddu ñun bu ñuy waxee foofu. Donc ñun luy garantir suñu wax, luy garantir suñu présence médiatique mooy ñu mel ni yéen, ñu jàppale leen, gunge leen. Mënuñu leen jox 100 francs, mënuñu leen jox 200, waaye au moins ñu ànd ak yéen. Maintenant je suis parfaitement d'accord avec toi que ngay dem ci émission yoo xam ne xam nga ne journaliste bi n'est pas un journaliste bu lay poser question de manière très équitable.
Militant.
Yaa ngi dégg, c'est question parfois sax à la limite, parfois da ngay sentir manifestement que c'est une question qui est orientée. Donc nit da ngay am fulla ak fayda, nga daagu fañ la bëggee, daagu fañ la nobee, comme ni ko di waxee. Donc ñun ba ne personnellement man, en ce qui me concerne, on sait très bien identifier les choses. Du ñu sànni nag micro kenn, waaye am nañu fulla ak fayda bu toll ni fu ñu invité ñu xam ndax fii war nañ fa dem wala war nañ fa dem, jusqu'à ce que nag ñoom aussi, parce que presse boobu ñëpp xam nañ leen, ñu xool seen taxawaay, xoolaat seen taxawaay.
Revenir à la raison.
Revenir à la raison, xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Presse boobu nag, et puis curieusement lu gën a garaaw mooy ñun suñu régime lu ñu doon xas, xam lan la? Ñun dañu doon toog conseil des ministres, ñëpp ñu waxtaan entre militants, ñu ne lu ñu seetlu mooy presse bu gën a sonal Macky Sall, presse bi gën a saaga Macky Sall, presse bi gën a xas Macky Sall, presse bi gën a sànni xeer suñu régime, Presse boobu la ñuy gën a jàppale.
ñoom la ñuy financé. Waaw, man par exemple.
Mais mu ngi noonu, Yaa ngi dégg.
jàppale. Man par exemple. Kenn musuma jàppale.
Mais mu ngi noonu.
Musuma am dara ci Macky Sall. Alors que ñee Dañu am bu baax a baax.
Yaa ngi dégg. Dañu doon am. Bien sûr, ay subvention tey, subvention yi ñu doon def ak ay convention yi ñu doon def, mais nit ñi duñu def xaaj ak seen.
Wallaay.
Da ngay ñëw ñu ne presse bi truc ak c'est presse libre la, sans pour autant nga jàppale ko politique. Mais ñoom dañu ñëw Écarté leen, te ñun xam nañu ce qui se passe.
Dañuy écarté bu jox ñee.
Bien sûr.
Et puis créé ay agence ak Mu leer.
Mais bien sûr. Parce que nag nit, c'est vrai, mën nga ko promouvoir, mais soo am na yoo xam ne soo ko xoolee visiblement, nit loo ko bëgg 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 di ko defal ay publicité te fayu la, xam nga loolu ay caaxaan la. Te ñun ñaata publicité la ñuy gis seen presse yooyu ñuy am? Donc loolu soo amee, moi je pense que les gens doivent se résister. Donc c'est l'occasion pour moi aussi d'ailleurs, sama camarade yépp yu nekk ci opposition bi, nekk ci parti bi, nañu xoolaat bu baax. En tout cas public bi nga xam ne suñu télé la, war nañ ko góorgóorlu, gunge ko, jàppale ko, mu gën a taxaw, parce que nag quand même presse bi lay jox kaddu nga wax lu la neex, wax sa xalaat te laaju la 100 francs, kooku doo ko jëndee ak presse boo xam ne soo ñëwee mu ngi xool lan la lay mën a wax loo xam ne ëllëg mën nañ ko jël, copier ko, coller ko, di la ci saboter, di la ci ñaawal pour mën a yàq sa communication. Donc ñu def la part des choses. Moi en tout cas, moi personnellement, je n'ai pas besoin de réfléchir de manière très approfondie pour comprendre. Loolu Ousmane moo ñu ko jàngal, moom moo xool def na nag loo ñu fexee nag ci démocratie lañ ko teg, parce que ñun lu ñu fi wax yëpp waxoo ñu ba jël micro jàmbur sànni.
Déedéet, dafa koy kenn def ko man moo
Kenn defu ko fi, yaa ngi dégg. Donc ñun ñu ngi fii. Donc vraiment li ngay wax nii sur la presse, moi je pense que opposition bi war nañ ko comprendre. Donc man loolu moo tax tey ma sawar bu baax a baax a baax. Yàgg naa bëgg ñëw fii effectivement, parce que maa ngi lay gis ngay liggéey liggéey bu am solo. Tey nag la ko Yàlla dogal, moo tax ma am ci kontaante bu baax a baax, wax ne gars yi war nañ si jàpp quoi.
Ah, merci beaucoup Abou Sifal. Bala ñoo dugg na ci thème actualité bi.
Non, mais ni mu wax rek, d'abord di ko féliciter, di ko remercier. Donc am na benn kilifa bu nekk, dafa mel ni xaw ma Canada mais extérieur. Taalibe Maam Borom Touba. Jox ñu suukaru koor ay aadi, ay xasida.
Waaw, macha Allah.
Waaw, tànn ci ay xasida yu Sëñ Touba yoo xam ni ci xasida protection yi. Ñu koy wax sëñ As Ñang. Mu ne Aysatu, waaw, mu ne neel Aysatu, ñoom dañu bëgg préserver public. Dañ ci am part. Te gis na jël na ci xam sëñ Touba moom lépp la bind.
Dëgg la.
Waaw, parce que samay kiraama moom nee na mooy samay xasida, bu leen dem fenn. Waaw, mooy samay xasida te lépp la sëñ Touba bind.
Wallaay ndeysaan.
Lépp, bàyyiwul dara. Bàyyiwul dara. Donc lu waaye di wëri rek, li sëñ Touba mun taxaw wax rek, mooy mu ngi ci Bàmba ji. Ku dem mu ngi ci Bàmba ji. Ku ñëw mu ngi ci Bàmba ji, mu ngi ci Bàmba ji. Te comme Bàmba moom partout, te ñun ñëpp Sëriñ Touba universel laa ko tuddee. Donc ñu koy ñaanal, di ko jaajëfal ci adiya boobu, loolu mu ñu jox xasida pour ñu Mën ko ci protection yi.
Ñu koy gërëm bu baax.
Ñu koy gërëm moom As Ñang bu baax, bokk ci Ci fidèle public yi.
fidèle bu baax.
Di remercier Pape Malick, parce que li Pape Malick wax dafa am solo. Man aussi c'est l'occasion, Pape Malick sous l'ère des 12 ans ministre bi ñuy teeru Cheikh Mahi Niass la ñu gisee. Bi Cheikh Mahi Niass defee jaloore bu rëy bi jiboole ji fële, yow la gouvernement bi yónni woon nga ñëw di teew fa. Mooy jour bi mu njëkkee ñëw, après ñu renvoyé waat ko si lañ gisante bët nii. Mais ñoom waa Pastef yi, buñ doon wax jamono 2021 bi may défendre la République, parce que c'est la défense de la République moom ma boole ak Hamidou Anne. Jamono yooyu nga xam ne ni ma sécurité Badara Gadiaga presque ñoom ñëpp ñoo ci nekkoon yor ko. Comme tey li xew nii seen TV ñu def ko Modou Fall. Nit gaare Range Rover am ñëw ak na mu toll, ñëw ba foofu taxaw bëgg ko agressé. Man dañ ma ko def ba sonn. Tentative, toute forme tentative d'assassinat def nañ ma bu ne. Finalement nag Badara mi moom moo mujj ne non, réew mi lañ dëkk nag. Loo soxla ci sécurité dinaa la ko jox. 2021 musuma bëgg, musuma nangu plainte. Xam nga ñoom dañ leen doon laaj ñuy yuuxu. Mais man musuma ko bëgg, parce que bëgguma victimiser wu. Bëgguma aussi ñu ne nangam nangam. Yooyu jamono yooyu dem gi ñu doon dem ci plateau yi nii, dem gi ñu doon dem di défendre les institutions de la République, di défendre juges yi ñuy saaga. Juges yi Ousmane Sonko doon saaga, ñun lañ doon défendre. Police bi Ousmane Sonko doon jiiñ complot lañ doon défendre. Gendarmerie bi lañ doon défendre. Parce que dañu xam ne institution de la République yooyu, c'est pas Macky Sall. Macky tey dem na, institution yi ñoom ñoo ko yore tey. Mais période boobu dañuy wax Pape Malick moo leen utal salaire. Ñu ne ma même El Hadj Malick, Imam Dramé mës na ma ko wax. Waaw, boo waxee xam naa fu ñu lay fayee. Ma ne ko bii bàkkaar moom mën naa ci am sama buntu àjjana. Parce que su Pape Malick a ngi nii, maa ngi koy doog a gisaat.
Bilaay ndeysaan.
Pa Malick defe naa ni.
Non, moom lañ ci gënoon C'est-à-dire dañ defoon ne Pape Malick mooy financer tout le Sénégal.
sonal. Lu ne mooy gën a sonn. Man mi sax tuumaaloon nañ ma ko, dafa ne moom moo koy
Ñu ne Pape Malick dinañ la wax fi mu lay joxee salaire.
Wallaay ndeysaan.
Pape Malick fi mu la daggal kii, maa ngi doog gisaat Pape Malick. À part aéroport, ci bi ñuy teeru Cheikh Mahi Niass. Après ñu ngi doog a toogaat nii.
Wallaay.
Bi may mujjee gis Pape Malick, te loolu laay nettali, bi ma koy njëkk a gis te fonk ko, mooy défendre Macky Sall yii. Boobu amagul ndombo tànk.
Daa dajee yàgg nag.
Bu amagul ndombo tànk. Man boo waxee sama doom day Badara Gadiaga, Abdourahmane Sow mu def témoignage boobu bi ñuy def bi M23.
Jóge installé Ablaye. François Hollande mooy premier ministre bu fi président bu bëggoon ñëw visite fii au Sénégal. Gars yi woo ñu siège APR, toutes les jeunes des forces vives de la nation. Nañu comme gan la, na ko ñëpp teeru. Boobu ñoom Thérèse Faye yii ngi ñëw gàddu saak. Xam nga ñooñu fu séddoo am rek la ñuy nekk ak seen député Dakar yeeg yooyu.